Ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca gaañaa nga dox tànk jàmm diggante njiitu réew mi Macky Sall ak Ousmane Sonko ngir réew mi daal bañ a sóobu ci kaw. Bés bi Le Jour nee na ginnaaw Marème Faye Sall, première dame bu Sénégal, Pierre Goudiaby Atepa ak Alioune Tine ñoo coy dox ngir lépp teguwaat ci yoon diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Njiital Africa Jom Center ci Bés bi Le Jour ne fii dul yàgg dara, moom maire bu Ziguinchor mi nekk ci kaso bi dina génn ak mboole mu détenu politique yi nekk ci kaso bi. Lii Bés bi Le Jour ne ginnaaw tolluwaay réewum Sénégal, Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ñoom ñaar ñëpp ñoo bind benn bataaxal signé ko, ndax saa Njàmbur ak saa Kébémer kay nee nañu tolluwaay réew mi nag lu mu laaj dëgg mooy toog waxtaan, te nag loolu la ñuy sàkku dëgg ci acteur politique yi ba ci société civile bu Sénégal. Waaye itam war nañu dëgg ndaw yi ngir ñu bàyyi toj geeg taal gi ba noppi woon ginnaaw lépp loo xam ne mën na indi fitna dëgg ci Sénégal. Enquête ne nga yëg nga ñàkk yëg, gaañaa ngay manœuvrer de, ndax projet de loi amnistie bi ñu junj ci Sénégal ni ko ëllëg dina tegu ci kaw table conseil des ministres bi laataa ko yóbbu ci Assemblée nationale, député yi daal voté ko. Libération ne Alioune Tine kay ak Pierre Goudiaby Atepa kay ñooy manœuvrer, ndax moom Atepa nee na ma ngay waxtaan ci biir boor di waxtaan ci bee boor. Tri leer ba leer mooy ñaari wàll yëpp daal wane nañu ab dal ak ubbeeku ngir waxtaan daal amee seen diggante. Alioune Tine ne fii lu dul yàgg kay laay wax ni Ousmane Sonko, maire bu Ziguinchor, ak détenu politique yëpp nekk ci kaso bi, ñoom ñëpp dinañu génn. Thierno Alassane Sall, njiital République des valeurs, ci Libération ne nangu nag amnistie gi jaare ko ci dialogue li nag mooy wor Sénégal gépp la lay wax. Bentaleb Sow ci kaso bu Rebeuss nee na seen liberté nag duñu ko waxaale. Yëgle kaay bi ne muy président Abdoulaye Wade ak président Abdou Diouf kay ñoom ñaar ñëpp ñu ngay woote dëgg ci géopolitique bu Sénégal ba ci société civile bu Sénégal, ndaxte nee nañu daal li la réew mi laaj. Aminata Touré ne ñaari njiiti réew yi nag seen ci yoon la ñu nekk, waaye yoon wi gën ngir sàkku jàmm ak dal ci Sénégal moo ñu sàmmonte constitution bu Sénégal. Njiital Taxawu Sénégal, meerum Dakar boon Khalifa Ababacar Sall ci Libération ne dialogue bi ñu woote ci Sénégal daal du jot dem. Bés bi Le Jour ne Khalifa Sall kay jël na revanche am dëgg ci kaw njiital Pastef. Yëgle kaay bi ne marche aar sunu élection bi gars yi jàppoon ni que tey jii ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, diggante Jet d'eau jàpp École normale, préfet bu Ndakaaru da koo gàntal, ndaxte nee na mukk ne du ci dal. Sur Quotidien doxalinu réewum Sénégal kay, président Abdoulaye Wade, président Abdou Diouf, ñoom ñaar ñëpp ñoo koy sàkku ci ndaw ñi ñu dakkal fitna gi ci Sénégal, bàyyi toj geeg taal gi, ba noppi nag woo société civile bu Sénégal ak classe politique bi yëpp ngir ñu xool ni ñuy def ba génn ci guute gi. Ñoom ñaari jiite réew mi nag ñu ngi woo askanu Sénégal gépp ñu dem ci élection yi 15 décembre 2024, ginnaaw dialogue bi, ngir élection yi daal mën a amee ci anam gu leer nañ la lay wax. Laas ne muy président Abdoulaye Wade di président Abdou Diouf kay ñoom ñaar ñëpp nee nañu njiitu réew mi Macky Sall waroo fi def mukk lu gën a yées lu ñu fi def. Yëglekaay bi xëy dëggal dëgg woote ci téléphone diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko. Tribune ne ginnaaw Khalifa Sall, Karim Wade, est-ce que Ousmane Sonko mi dina nangoo dil ak Macky Sall? Yëglekaay bi ne bu dee loi d'amnistie bi ñuy jaaba jonge ci Sénégal daal jàll na, fan la ñuy def coowal milliards yi ñu sàcc ci Covid 19 bi ak gars yi toje alalu askan wi yëpp la lay wax. L'Observateur ne amnistie kay waaw, ndax lu mën a nekk la, waaye daal fa la budd nag foofu événement yi amoon ci réewum Sénégal ba ay bakkan yu bëri rot ci daal ñu xam fan lay mujjee, ak gars yi nga xam ne dañoo investiroon seen koppar te ñu toj ko taal ko lépp fan la mujjee, gars yi ñàkk seen xëy itam ginnaaw fitna gi jël woon ci Sénégal tam fan la mujjee. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, jëfu wuyoog jëfu criminel yi amoon ci Yaraax nag loolee daal waruñu ko boole mukk ci attentat yi nga xam ne waruñu ko boole mukk ci loi d'amnistie bi ne jaba jonga ci Sénégal. Vox bi ne mbiri kay ba ngay nooy laa lay wax ni diggante njiitu réew mi Macky Sall ak Ousmane Sonko, te protocole bu Cap Manuel daal moo fa jaar. Njiital République des valeurs ci Vox bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, loi d'amnistie bi daal ànduma ci, ndax xemem teefam dëgg nag mooy sauver régime bi nga xam ne ci deal ak ci parjure rek la nekk. Laas ne amnistie bi ni jaaba jonga jëm ci maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko, Adji Sarr Badio bi nee na ànduñu tey ànduñu ëllëg, ba noppi dankaa fu dëgg la lay wax ni bu dee loolu daal antu na. Direct News ne Ousmane Sonko koy daal lank ne lu gàddaay ginnaaw loi d'amnistie bi ni jaaba jonga ci moom ci Sénégal. Le Soleil ne muy Parti socialiste di AFP kay ñoom ñaar ñëpp nee nañ ànd nañ ci ba jeex tàkk. Karim Wade ibn Abdoulaye Wade nag rafetlu bu baax a baax taxawaay Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, waaye Khalifa Ababacar Sall borom Taxawu Sénégal nee na waxtaan daal waxtu wi nag du priorité, ndax li priorité dëgg moo ñu dem ci élection présidentielle yi 25 février 2024. Fii ak boobu Le Témoin nee na tey ji nag Ndakaaru, capitale bu Sénégal, dina tàng jër laa lay wax, ginnaaw manifestation boo xam ne la aar sunu élection woote, ginnaaw ñetti nit yi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi amoon ci Sénégal diggante àjjuma jàpp samedi gi. Yëgle kaay bi ne lii nag moo tey xelu sénégalais yi, ndaxte jàpp nañu daal mbir mi diggante aar sunu élection ak président Macky Sall ñaaw na ba noppi, te boo sàggane dafay gën a ñaaw. Yëgle kaay bi ne manifestation aar sunu élection bi nag préfet bu Ndakaaru da ko gàntal. Walf Fadjri ne Ndakaaru koy waxtu wi kenn noyatul, ndax nooy yëpp aju laa lay wax ni ginnaaw manifestation gars yi tey ji ci ngoon. Vox Populi ne aar sunu élection kay nee nañ kon danañ wàcc mbedd bi laa lay wax nii, te seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy sàmmonte calendrier électoral bi, waaye manifestation bi ñu jàppoon ni que tey ji ci ngoon daal préfet bu Ndakaaru daal da ko gàntal. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, ci gàllankoor nag ñàng meeg ñàngal mooy Sénégal lu nu jëm, ndax ni ki ëllëg ak gannaaw ëllëg lépp jàngalekat yi dañuy fas yéene banque seen yoxo, duñu fas ci ak moroom ba noppi wan ginnaaw l'école yi. Walf Fadjri ne lu ëpp 200 universitaire kay ñoom ñëpp Ñoo bind bataaxal ba noppi di sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu jóge ci boppu nguur gi 2 fan ci weeru avril gi ñu dëgmal. L'Observateur ne waa aar sunu élection koy ginnaaw manifestation tey jii bi ñu gàntal, jàpp nañu aljuma gi di ñëw ginnaaw julli aljuma gi ngir sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu sàmmonte calendrier électoral ba noppi amal élection yi, date bi di ko jàpp di 25 février 2024 gi. Le Quotidien ne juge bi nag arrêté na commission d'enquête parlementaire bi nga xam ne la gars yi sampoon ngir lëj ba dëgg coowal guerre gi jol ci Conseil constitutionnel ak premier ministre bu Sénégal Amadou Ba doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Ndax ministre bu ñu dénk wàllu justice yoon bu Sénégal, maître Aïssata Tall Sall, moo saisir Assemblée nationale ginnaaw plainte bi nga xam ne juge Cheikh Ndiaye teg na ko ci kaw table gi. Les Échos ne procureur bu Ziguinchor nag ubbi na enquête ginnaaw faatu Landing Diédhiou mi ñu fëgg ba fetal mu dee. Yëgle kaay bi ne li gën a doy waar ci mbir yi nag mooy ginnaaw manifestation yi nga xam ne amoon na diggante aljuma ak jàpp samedi ca Ziguinchor, am na juróom-ñetti nit yoo xam ne ñoom ñëpp ay balu fetal dëgg la leen fëgg. Lii Walfadjri ne démb nag taskatu xabaar yi amal nañu seen veillée nocturne ci maison de la presse Babacar Touré ginnaaw mobilisation wu rëy woo xam ne kon amal nañ ko ngir naqalu dëgg taxawaay way takk deru kaaraange yi jëmale ci ñoom ginnaaw fitna ak jafe-jafe yi daj ci terrain bi. Ñoom taskatu xabaar yi kon lii lépp lu ñu mobiliser ngir mu daq. Dakar Presse ne maire bu Thiès Est, maître Ousmane Diagne nag jël na plainte fëgg Mamadou Lamine Massaly, tentative de meurtre ak détention d'arme daal la ko toppee. Ginnaaw manifestation yu amoon ca Thiès kaay bay dëgg ñaari gaar, dañoo gis Mamadou Lamine Massaly mu yor ngànnaay di waaxu jëm ci ndaw yi nga xam ne ñoo doon manifester ca Thiès kaay bay dëgg ñaari gaar. Turbine yéene kaay ne ginnaaw gaz bi éclaté woon ci Liberté 6 Baraka, li mu ñu ñàkk seen bakkan nag léegi dem na ba yokk ba yegg ci ñaar la lay wax nii. Ay waay, ñu bàkku jëm ci lamb ja sunu lamb. Yëgle kaay bi ne jafe-jafe gam diggante Zarko ak Jamaïcain, CNG dina ci àddu ngir lépp tegwaat ci yoon. Sunu lamb ne jàkkaarloo Quench ak Alioune Seye 2 taxaw na te 28 fan ci weeru avril gi lañ koy sëgg bëre terrain national bu Sénégal. L'Observateur ne ay ndaw ñoo sàcc sac boo xam ne dafa def koppar gu bëri ak i chèque, te seen bëgg-bëgg nag moo doon gàddaay génn réew mi dem Nicaragua, te ñoom ndaw yi yëpp dem lañ taxaw ci kanamu tribunal bu Ndakaaru. Mais da ngay seet loolu rek.